Good Morning Africa on EyeAfrica TV. Mbokk yi, ñu leen di nuyu fii si beneen edition of Good Morning Africa programme si fii si biir kër bi fii. It's another day, another beautiful day here in the studio, and tey maa ngi ànda fii suma naataango Modou Ñang. Modou, naka suba si tey moom? Waaw, mooy loolu, xaaral ma noppi rek, yaa ma dee tooñ, waaye tey moom xaaral ma baalal la.
Ok, jërëjëf Julde, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu itam ñi nga xam ne su jamono ji jotee ñu ngi xaar EyeAfrica TV pour jot seen xibaar yi wér te wóor. Ñoom ñëpp fu ñu munta nekk, ñu ngi leen faa fekk di leen nuyu, di leen wax naka suba si.
Waaw, naka suba si tey moom Good Morning Africa, comme nuñ ko dee baaxoo di defee rek, tey dañoo am guest fii si Good Morning Africa, waaye duñ ko reveal nag. It's going to be a surprise. Do stay tuned. I just know that it's going to be very, very much interesting this morning. You just have to wait till the end of the program, then you know who our guest will be. Shortly, we will introduce the guest this morning. From there, we just move on like we do always. We start with our studio stories, then from there, the newspaper review from our local newspapers. This morning, we are starting with issues of coronavirus. As you know, it is a global pandemic. The coronavirus treatment centers are cleared of cases as a result of a repeat test of the last case in the Gambia came out negative. With about eight people in quarantine centers, the number fluctuates regularly as the influx of foreign nationals also continues to be as a case for concern for the Ministry of Health, despite closure of all border posts. Out of the 10 positive cases in the country since March 17, eight have been discharged after successful treatment. One had died and the remaining case is in treatment center is cleared of the virus. Here is an insight.
So 33 new laboratory test results have been received and all tested negative for COVID-19. Of these 33 results, 32 are new tests conducted, and one is the result of a repeat test on the only active case now. 10 new persons, eight Gambians, one Senegalese, and one Guinean, taken into quarantine on account of traveling into the country from Senegal. Daily follow-up of 99 low-risk contacts still ongoing to ascertain manifestation of symptoms of COVID-19. The country currently has 89 persons under quarantine, one active case, and no probable case. A total of 456 tests were conducted and 10 are positive. 297 people completed quarantine, 645 contacts traced, and 310 people completed follow-ups. Globally, since 31st December 2019 and as of 27th of April 2020, a total of 3,059,081 cases of COVID-19 have been reported. Of these, 211,202 deaths were registered and 919,746 recovered from the disease. For the reports in Senegal, they've recorded now 736 confirmed cases, 284 recoveries, and nine deaths.
Dr. Mustapha Bittaye, they are giving us an update on the coronavirus in the Gambia. Ma gis nañ ne fi Modou, coronavirus bi ñu ngi wax ne all the centers that have been tested of the coronavirus patients foofu noonu, they are cleared of the virus. I think fu mu nekk nii moom, the country is moving at the right direction when it comes to the coronavirus pandemic.
Waaw, news bu am solo te loolu leen dee xaar askan bi tam. Xam naa loolu leen dee bëgg a dégg because bëgguñ gis ne feebar bi mu ngi yokk di dem. But still now am na solo bu baax a baax, waaye di ñu gën a ñaax askan bi rek ñu gën a bàyyi seen xel ba léegi si Digal yi nga xam ne docteur yi joxe nañ ko ak moytu yi nga xam ne docteur yi wax nañ ne ñu moytu ko, ñu continuer rek. Am naa ne si kanam tuuti affaire yi mën na fee jeex, den nit ñi delluwaat si seen activités yi, because yëpp a ngi taxaw te am na ñum sonal daal bu baax a baax. Soo am na solo ñuy gis ne mu ngi gën a dem si gannaaw. Xanaa li ñu si jaaxal kay mooy dëkk réew bu nga xam ne si biiram leen nekk moom ay mbiram di gën a éeg rek di dem, comme nu mu ko waxee 700 something. Loolu tam gën na war a mën a tax gars yi saytu tam diggante frontière bi, boo dee say yooyu noonu, pour gis ne dem ak dikk bi dinañ ko saytu bu baax ba nga xam ne duñ gis ne am na ko am jàngoro bi jógee beneen boor ñëw di ko dugal si dëkk bi. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la, te xam naa ne sécurité bi ak ñu nga xam ne loolu moo nekk seen wareef, ñu ngi si taxawaay boobu, taxawaay bu am na solo bu baax yaay.
Waaw, am na solo, waaye lu gën a am solo fii rek moo nekk ne, Modou, because experts yi at the National Assembly together with health experts, ñoom dañ predict ne close to 181,000 people ñooy contact coronavirus bi if social distancing measures are not, soo xam ne nit ñi exercise suñ ko. So dafa am solo torop, waaye most people ñu ngi wax ne virus bi du dégga, ñeneen ñu ngi wax ne lii wax rek la, ñi nga jàngoro tubaab la. Ba léegi nit ñi ñu ngi amee belief boobu noonu, mu nekk loo xam ne dafa doy waar torop. Waaye fooguloo ne comme que léegi Gambia is cleared, ñu nekkoon treatment, they are cleared of the virus, du tax nit ñi gën a fàtte about this coronavirus, comme believe ne coronavirus bi musuta am si dëkk bi?
Waaw, ñooñu kay dinañ continuer di am loolu, because suñ last time biñ ko fay wax, maa ngi la wax ne ñooñu luy tax ñu gëm ko, Yàlla buñ si àgga, mooy ñu gis lu bari di happen comme nu mu happen si yeneen réew yi, te loolu Yàlla buñ fi am. Mus naa la wax ne le ñoom neen am ne ñoom neen gën a am ndam rek di wax ne gisoon ne waxoon nañ leen ko, amuñ ko, because loolu mooy jàmmi réew mi. Waaye still now xam naa mesures yi government bi jël te génnee guñ ko, dinañ gën a continuer di ko gën a bàyyi xel, because lii problème bi de, Gambie mu ngi si biir Sénégal, te Sénégal moom cases am mu ngi gën a yokk. Kon ba léegi bàyyi xel waruñoo naagu daal, war neen fàggandeku bu baax a baax pour gis ne, you know, fi level bu ñu nekk mu continuer like def fekk du ñu am beneen case, waaw, si biir réew mi, waaw. Gën a bàyyi xel daal, waaw.
Dafa am solo. From there ñu woy wax si leneen, still now on the coronavirus. Like I said, it's a global pandemic. Let's talk about issues of the coronavirus and the WHO, which is the World Health Organization, because the head of the World Health Organization has said that COVID-19 is far from over and reported that WHO continues to be concerned about the increasing trends in some parts of the world.
The pandemic is far from over. WHO continues to be concerned about the increasing trends in Africa, Eastern Europe, Latin America, and some Asian countries. As in all regions, cases and deaths are underreported in many countries in these regions because of low testing capacity. We don't have any mandate to force countries to implement what we advise them. It's up to the countries to take our advice or reject it. But we give our advice based on the best science and evidence.
That was the WHO's boss speaking as some countries begin to resume normality in the past week. The WHO delivered supplies to more than 40 countries in Africa and more are planned. WHO gis nañ ne koo xam ne ñoo responsible of World Health Organization, moom mu ngi wax ne gaay seen boss bi moom mu ngi wax ne coronavirus bi is far from over, meaning coronavirus bi daal xaajut pour mu génn fii si àdduna bi. So lii mu nekk loo xam ne is scary, because nit ñi ñu ngi predict ne coronavirus bi dafa ñëw shortly rek mu dem, waaye moom mu ngi wax ne coronavirus bi is far from over because other countries, not only the Gambia, ñeneen ñu ngi resume waat normality comme nu meloon daal, noonu lañ nekk di def before the coronavirus. Waaye moom mu ngi xelal ñi ñi ne it's far from over, te moom mu ne ñoom duñ force kenn nga def loo xam ne bugguloo ko. Loom luñ munti wax rek moo nekk ne dañ la advice as experts lii nga war a dem, waaye duñ mun a force benn dëkka nga def loo xam ne waaw ñoom loolu lañ santa.
Waaw, lu am solo la Julde, wante xam naa waxam bi tam Doy na waar daal. Xam naa lu ñu doon ñaan daal, because fu mu nekk nii soo bàyyi xel sax, àddina si yëpp ñi ngi gis ne ñi ngi si ending of coronavirus, waaye comme moom mu nga xam ne ni ñoom dañ si am rôle bu am solo, because all mun naa la wax ne mesures si yëpp daanaka si ñoom la jógee. Seen advice la docteur si yëpp di jël si àddina bi, wan dem yóbbu ko si nit ñi, ne neen defee nii, neen moytu nii, neen moytu. So kooku nag moom bu taxawee gis ne ba léegi xàccagut jëm si jeex, loolu beneen affaire la, jar na taxaw seetlu, jéem a bàyyiwaat tam suñu xel comme niñ ko waxee si gannaaw. Gis ne xam naa ne nekkul koo xam ne dafa war a ñëw rek di waxee bànneexi bakkanam, am na fu mu teg wax bi. Ba léegi itam Afrique wala yeneen réew yi buñ naagu, surtout ñun Afrique, because dañ si télé comme sax ñu mel ni Gambie si boppam. Xam nga Sénégal ñoom still now ñi ngi ak seen cases, ñoom seen nit ñi ba léegi mu ngi seen xol yi pour moytu ko ak ragal ko. Waaye fii nga xam ne mën naa la wax ne léegi daanaka kenn amatu ko fii, ñu ñoo war a gën a bàyyi xel, rawatina buñ déggee kilifa gu em ni ku jiite WHO indi wax bu mel nii. Kon askan bi war nañ gën a mun a bàyyi seen xel, gën a fagaru daal, te xam ne daal affaire bi dafa mel ni mu ngi si gannaaw kër gi. Waaw.
Lii daal dafa doy waar daal, far from over daal, ñi ñaanuñ loolu, because ñu bari dañ doon wax ne dafa ñëw rek mu dem. Feebar bi du nekk loo xam ne lu yàgga. Yaa ngi dégg theories yu bari, ñeneen di wax ne waaw, feebar bi du nit ku ñuul, du téye nit ku ñuul o du téye i jullit. Xam nga, yaa ngi dégg yu bari. So waaye moom mu ñëw fii as the leading man in the health issues, mu ngi wax ne coronavirus bi is far from over. Loolu it's alarming, ah.
Definitely.
Te it foog naa it requires tamit pour dëkka yi tamit, njiiti réew yi, various dëkka si tamit, ñu mun a bàyyi seen xel si yëf yi, because coronavirus is not a child's play. Dafa am solo torop foofu noonu. Comme waa viewers, comme nu ma leen ko waxee initially rek, man leen dig ne ñu ngi am fii a guest this morning. From those reports here, we will move on to introduce our guest here in the studio that we have this morning. The National Assembly member for Niamina East joined in the fight against the coronavirus pandemic by contributing his 2 month salary to his constituency. Joining us in the studio is Honorable Omar Ceesay, who will shed light on these and other issues. Good morning, Mr. Ceesay, and welcome to the Good Morning Africa program.
Yeah, good morning, and thank you for the invitation.
Thank you so much, Mr. Ceesay. Like I have mentioned initially, si suma introduction bi, yow da nga jël sa 2 months salary bi, nga jël ko nar koo jox sa nit yi ñoo xam ne ñoo la vote in office. So yow, initiative bi, lu tax nga def ko? Lan moo waral lii sa in the first place?
Jërëjëf, loolu dafa am solo trop, ndaxte réere wuñ mbir ne si àdduna bi fu mu nekk nii, foo dugga rek, coronavirus bi la nit yi nekk di waxantoo, te nekk na feebar bi nga xam ne nii feebar bu dee rey la, nekk na feebar bi nga xam ne nii nit yi mënatuñoo dem liggéey, nekk na feebar bi nga xam ne nii wàññi na koom-koomi àdduna bi, nekk na feebar bi nga xam ne nii nit yi am neen tiitaange. Kon foog naa ne ñi nga xam ne nii seen loxo jotul seen gannaaw, am na solo trop. Ñi nga xam ne nii am neen capacity bi, ñu génn si, ñu seen naka la ñuy dimbalee ñooñu. So foog naa ne su ko nguur gi nekkee di def ak réew yu bari nekk di def lu mel noonu, àdduna bi, individual people are also doing the same thing. So I feel that me, who is actually representing the people, if I have the capacity, kind of, I can also stand to help my people. And this is the only way in which I believe that I can help my people, because the little that I have is my salary and is the only source of resources that I have. And I believe with that, I can always share it with my people as long as the coronavirus continue spreading all over the world. And that is the more reason why I have to do that, in order to help my people, as they are also very vulnerable to this disease.
But which facility? We understand that loolu sa constituency nga ko def, but fan nga ko, ban area nga ko yóbbu? Is it the health sector or ban sector la exactly donation bi foo ko yóbbu?
Well, waaw, comme ni nga ko waxee, ndaxte dama gëm ne su fekkee maalo laa ko jënd, ñëpp duñ mun a am. Su fekkee sukur la, diw la ak li muntu nekk, askan bi wala Ñaamina East yëpp duñ mun a am. So Den war a bàyyi xel ne ma xelaat ne nekkul ne coronavirus rek moo nekk pandemic wala coronavirus rek moo nekk feebar bi nga xam ne ni mu ngi dal askan bi. Loolu moo tax ma ne kon lu am solo mooy pour askan bi mun a jëriñoo si xaalis boobu, naa ko jëndee ay drugs, naa ko jëndee ay garab, ma dugal ko si li nga xam ne ni mooy hôpital bi. Jënd naa garab si, def nañ présentation bi, waaye si kaw garab yooyu tem 2 months yu war a ñëw itam kenn du jënd li nga xam ne ni mooy ticket, ndaxte réeré wuñ ko mbir. Soo demee si hôpital yi, liñ la dee njëkk a laaj mooy da nga am pour jënd ticket balaa ngaa bokk si queue bi wala balaa ngaa gis nurse bi wala docteur bi. So loolu itam bokk na si initiative bi. 2 months yi nga xam ne moo war a ñëw, képp ki nga xam ne patient nga rek, nga Yàlla def nga egga ci hôpital boobu, xëy soo jógewul Ñaamina sax, ticket moom den la koy jox free, waaye du bokk si li ngay jënd. Te gëm naa ne in one way or the other, everyone will stand to benefit from that package, and that is the more reason I have to come up with that and not to purchase rice, oil and whatsoever, which I believe might not be able to satisfy everyone or everyone might not have access to it.
Waaw, understand nañ ne sa declaration bi foo ko def moo nekk si National Assembly chamber si time buñ doon debate on the extension of the emergency state of public emergency bi. Lu tax nga deem it necessary at that point pour nga ñi ñu ngi wax yi fi extension, yow yaa ngi wax mbiri donation? What was really behind it? Xanaa dang ko def pour other lawmakers yi tamit nga ñu def ko, o da nga feel ne lawmakers yi, they are taking a back seat in this fight?
Well, li ma believe mooy su fekkee nga xam ne ñi ngi oote extension te gis nañ ne Gambians yi, they started suffering because a declaration was made which has to last for 7 days, and if the president deem it fit to extend that declaration, it has to be passed through the National Assembly. Loolu moo tax ma ne comme nit yi, they have already experienced something in the Gambia within the 7 days, if we are actually calling for extension, the best thing is for how best can we provide a package or relief for our people outside there. And that's the more reason I have to make that announcement in the National Assembly. Maybe in one way or the other, that might motivate others also to come up with an initiative such like that. And the members of the National Assembly or members of the executive or even the judiciary, I will not say they are not also doing anything, but with that announcement, with that declaration in the National Assembly, I was with the view that actually this can also motivate others to come up with the same initiative or same approach in order to help their people in their constituency.
Waaw, am na solo, Omar. Mu ngi mel ni comme ni la ko Julde laajee, foofu la ko waxee woon pour gis ne nit ñi itam buñ nekk si yokkoon time bi rek, waaye pour dimbalante bi. Di ko laajee, Omar nekku doon koo xam ne dafa taxawoon independent, am na parti bu ko taxawaloon. So moom si boppam jël na li nga xam ne ni moo ko moomal boppam, donte le parti bi moo tax mu am loolu sax, waaye di ko laaj rek moom, waaw, parti bu mu bokk, ndax comme moom xalaat bu mu am def ko, ndax parti boobu itam am na si gox yi ñu ko def wala defuñ ko fa?
Waaw, man GDC laa nekk, te foog naa ne GDC réeré wuñ mbir ne comme wàllu développement si réew mi fii moo nekk parti bi nga xam ne nii moo change the narrative of politics in this country. Because li xew mooy opposition dañ ko daan dégg rek su fekkee nga xam ne élection mu ngi ñëw jot. GDC mu ne narrative boobu noonu dafa war a ñëw jeex. Loolu moo tax ñun bañ winee, winuñ election presidential, councilor, parliamentary, den continue di def li nga xam ne ni loolu leen nekk di def. Waaye coronavirus ba mu génn see itam, GDC lu ñu njëkk a def mooy den jënd bagage yu nga xam ne nii loolu la nit yi mun a aaree seen bopp si wàllu feebar bi, ñu jël ko ñu dem donné ko ki nga xam ne nii moo nekk Ministry of Health, pour ñu gis ne ñoom ñoo xam areas yu nga xam ne ni la ñoo yóbbu bagage yooyu, ñu dal di jël bagage yooyu tasaare ko si biir aduna bi. Kon GDC foog naa ne desuñ gannaaw si li nga xam ne moo nekk coronavirus bi nii, te nekkuñ di ko def ngir ñu capture political points, ndaxte su fekkoon ne loolu la, ñun mun nañ koo jël, xam ne suñ supporters yi fu ñu nekk, ñu jël ko dem tasaare ko si ñoom. Waaye li ñu def mooy dañ ko jël ñu jox ko ministry bi pour ñoom ñu tasaareel ko seen boppa. Kon nekkuñ di ko def daal ci li nga xam ne nii ci wàllu politique la, ndaxte xam ne ne jamono yu nekk nii nekkuñ ci wàllu politique. Jamono bu nekk nii ci lu nekk.
Foofu laa bëggoon na ñëwee sax, because fu mu nekk nii politicians yu bari ñu ngi jóg def luñ donation, di joxe donations. Waaye nit yu bari, Gambians yu bari ñu ngi wax ne waa ñu ngi koo def rek pour gain score political points, because xam nañ ne election bi is just around the corner. Ndax yow tamit Defuloo li ngir politics, just to score a political point, because the elections are, you know, at the corner, or is what people are saying is anything to go by?
Well, su fekkoon ne si dama ko def ngir politique, foog naa ne dama doon dem giseet ñi nga xam ne ni ñoo ma doon support, ndaxte Ñaamina East man xam naa polls yu nga xam ne ni foofu laa gañ election ak polls yu nga xam ne gañu ma fa election. Xam naa ñi nga xam ne ñoo toppoon suma gannaaw time election bi. Konoon mun naa jël xaalis bi, package bi, ma jëndee ko maalo wala sukkur wala li muntu nekk, ma dem jox ko ñooñu. Waaye su fekkee nga xam ne jëndee naa ko garab, ma dugal ko ci hôpital bi, yaa xam Omar Ceesay nga support, yaa xam UDP nga support, GDC nga support, APRC, wala yaa xam Soose nga, Pël nga, ak loo muntu nekk rek, foog naa ne soo duggee si hôpital boobu, Omar Ceesay du taxaw di xaar kenn foofu. Ku ñëw mu ne la yow nekkuloo woon di ma support, kon doo mun a am si garab yi wala doo mun a am si free ticket yi. Kon nekkuma di ko def ngir politique.
Waa, honorable, ñu yëpp xam nañ ne salary député demeewut noonu. Dafa nekk yow kenn yaa ko nekk di def, o am na ñoo xam ne ñoo la nekk di support, o am na reason? Dëgg la, wax nga fii ne duy fi politique, waaye xam nañ, ñëpp xam nañ ne salary National Assembly ko 2 months nga nar a fay drugs yi, plus tamit nga fay ñoo xam ne ticket yi, ñoo xam ne ko képp koo xam ne dem na si Kudang Health Center bi rek, yow yaay fay loolu noonu. Ndax yow you are doing this single-handedly, or yaa ngi amee support from other partners ñoo xam ne ñoo la nekk di join in this?
Waaw, loolu am na solo, ndaxte député Gambie moom xam ne dëgg la, sacrifice la, ndaxte salary bu nit yi nekk di yaakaar si député nekkut fa. Waaye am naa yaakaar ne nekkuma di am benn ndimbal li nga xam ne nii dafa nekk di jógee si nit in a form of drug, in a form of cash whatsoever. So I am doing this single-handedly, and I have the belief that this is something that I can fulfill at the end of the day. Even su fekkee nga xam ne nii at the end of the day li ma war a joxe foofu noonu ëpp na suma salary bi, I will stand to ensure that at the end of the day I provide that resources to ensure that I fulfill the promise that I made, and this is already in the process. So foog naa ne loolu man awma ci benn tiitaange. Li nga xam ne nii la gëstu naa ko, jàngaat ko balaa ma koy wax, te foog naa ne wax boobu noonu dinaa taxaw pour dëggal ko, te présentation bi def neen ko ba pare, te loolu noonu nurse yi ak nit yu nga xam ne ñoo nekk Ñaamina East commencé neen di jëriñoo lu mel noonu.
Ok, dinañ ñëw tam si leneen, mooy ne Omar, just coronavirus bi ñëw na, comme ni ko Julde waxee, ku nekk bëgg naa am lu mu defal koñam, waaye politicien moom lépp lu mu def rek, affaire bi mu ngi si ron, am na lu mu see sóoraale. Den loolu mënul ñàkk, xam naa ne te comme ni ko Julde waxee, 2021 soreetut, mais bi yaa ngi soxlawaat toogu beeg yooyu noonu. Wante ndax mun nañ gis ne seen ndimbal si sa gox bii mooy njëlbéen yoon, wala mun nga am na mos nga koo def?
Déedéet, lii nekkul njëlbeeni yoon bi, ndaxte am naa yaakaar ne comme si wàllu wér-gu-yaram la ñooy waxtaanee rek, dinaa ko emale si wàllu wér-gu-yaram. Am na benn dëkka bu ñooy wax Njaay Kunda. Dëkka boobu noonu, li ma njëkk a def mooy dama gëm ne jigéen yi dañ dee sonna, surtout si wàllu nawet bi, war a jël ay saret, wala jël ay moto, war a jël ay yeneen transportation means pour dem Kudang ñu attend seen monthly nursing yi. So loolu tax na ma ne comme coono bii nii mu ngi am si kaw jigéen yi te mun nañu use energy boobu noonu ñu def yeneen liggéey. Li ma njëkk a def mooy dama tabax lu ñuy wax RCH, Reproductive and Child Health Clinic boobu noonu nga xam ne every month nurse yi dañoo ñëw foofu noonu pour ñu toppatoo li nga xam ne mooy jigéen ñi ak seen xale yi. Kon loolu noonu dëkk bi nga xam ne moo nekk Njaay Kunda, foofu noonu laa ko sampa. Waaye am na dëkk bu ñuy wax Makka, it's a big population. Am na dëkk bu ñuy wax Mbayen, am na dëkk bu ñuy wax Sodokay. Docteur si ñoo ñëw identify place bi, ma sampa ko foofu noonu. Kon gis nga ne léegi dëkk yooyu noonu yëpp foofu la ñuy far di ñëwee nurse. Kon si wàllu wér-gu-yaram lii nekkul ne li nga xam ne nii dama ko sogaa def. Kon gëm naa ne su fekkoon ne si wàllu politique la, mënoon naay jël suma xaalis di def saving, su élection jotee ma dem seet ñi nga xam ne nii mun naa naa bribe, wala ma dem seet ñi nga xam ne nii mun naa naa jënda, wala ma seet ñi nga xam ne nii mun naa turn seen mind si using that phone just to turn their mind. But I am not actually doing that. I think this is a critical time and this is a very sensitive time, which I believe every individual should come out and ensure that you help the people, most especially the vulnerable people.
Gis nañ ne danga jox donation bi fii, but yow konka sa constituency la, mun nga ñoo wax ne ñaata nit nga foog ne dinañ benefit Si sa package bi.
Waaw, dafa des because constituency bi, you talking of thousand and thousand and thousand of individuals. Dëgg la, nekkuñ di ñaan Yàlla, xamuñ nag kan mooy feebar ak kan moo dul feebar, waaye feebar doon na li nga xam ne ni dafa bokk si ñun, dafa bokk si society bi, ñaanuñ ko Yàlla, waaye lu muntu ñàkk la. Kon loolu tax na kon thousand and thousand of those individuals, man tey ak suma family, Omar Ceesay su feebarut, suma doom mun na feebar. Tey su fekkee suma doom feebarut, suma jabar mun na feebar. Su fekkee nekk suma jabar, suma papa wala suma yaay mun na feebar. Kon in one way or the other, Ñaamina dafa nekk setup bu nga xam ne ni one family la. So man am naa believe ne even one person rek su demee foofu noonu, mu benefit si tickets yooyu, mu benefit si li nga xam ne moo nekk garab yooyu noonu, I also feel that I benefit in one way or the other. Ndaxte loolu dafay nekk li nga xam ne ni tey su fekkoon ne garab yooyu nekkut fa wala free ticket boobu nekkut fa, suma mbokk ñu yóbbu ko si hôpital boobu noonu, ñu bindal ko li nga xam ne moo nekk di list of drugs. Kon su fekkee amul xaalis bi, xañ na dina ma call na ma pour ma dimbale ko pour mu jënd li nga xam ne moo nekk medical bill boobu noonu. Kon su fekkee nga xam ne loolu am na, nga dem ñu jox la garab, loolu am na, nga dem ñu jox la free ticket, kon am naa yaakaar ne ki nga xam ne tey waroon nga ko mën a laaj xaalis, doo ko sonal laaj xaalis. Kon moom itam in one way or the other, moom itam benefit na si loolu noonu, ndaxte xaalis boobu mun na koo jëriñoo feneen.
Ok, man fu maa ñëw mooy ne Omar, xam naa ne am na ñi nga xam ne ñu ngi wax mais bi ni nga ñëwee, ni nga faloo mbir la, ñooñu suñ déggee si mbaa duñu wax ne tam yow yaa ngi si yoon, ñooñu dina la solal mbubbi politique bi ne yaa ngi si politique pour next election bi nga xam ne ñu nga faloo woon si di bu passé ni is accidentally, comme ni ñu ko waxee noonu, daanaka dafa nekkoon yaa fa sës wala am pexe yu sotti wu doon moo tax nga ñëw falu. Ñooñu mënuñoo wax ne waaw, kii mu ngi commencé politique bi ko nu mu faloo woon moo tax mu bëgg a ñëwaatee noonu. Mun nga da ñëwal si falu, mais bi falu boobu dafa xawoon a métti si yow te óor la na am nu mu demee woon moo tax nga falu, waaye su doon am na moo demee ak waa Ñaamina itam naka leen ko gisee woon?
Déedéet, ni may demee nekkul si. Foog naa ne the due process of the law was actually followed. People who were really in for me, they were following me. Doo mun a ootee loolu accidental. Accidental moo nekk li nga xam ne mistake la. So duma mun a follow the due process of the law that IEC actually prescribed. I follow all those processes, and obviously I won the mind of the people. People were following me. Nit yi toppa neen suma gannaaw, ànd neen ak man, support neen ma, bàyyi neen suma idea bi. Kon foog naa ne loolu doo ko mun a ooye accidental because lu xew mooy am neen
xam nga ne naka la parliament election lu difficult, lu lifin la, lu jafeñ la, because mun ngaa ànd ak président bi, waaye bu ñu ñëwee ba si parliament election mun ngaa ñàkk a ànd ak président bi si candidate bi. So comme façon foofu leen nekk di waxee, maybe am na jaxasoo yu fa nekkoon si biir candidate yi ba yow nga amee si opportunity pour jàll.
Non, jaxasoo doo mun a wax jaxasoo mu ngi foofu, ndaxte ñun six candidate leen woon. Te six candidate yi ni nit yi yëpp si biir Ñaamina leen dëkka, nit yu nga xam ne ñoo doon soppoon ñooñu si biir Ñaamina leen nekk. Kon am naa yaakaar kenn ku nekk comme ci nekkuloo dof rek, mun naa wax ne xam nga kan nga war a support ak kan nga war a sànnil karta. Kon dama gëm ne su fekkee one vote laa winee sax, man dama gëm ne win la, te loolu ndam la si man ak ñi nga xam ne ñoo toppoon suma gannaaw. Kon loolu doo ko mën a ooye accidental. Six candidate nga teg leen, ñu seet ki nga xam ne moo doy askan bi, askan bi jël seen peri sànnil ko kooku, IEC déclaré ne kooku moo win. Kon kooku noonu doo ko mën a ooye accidental, ndaxte su amutoon backing bi nit yi kon duñ ko doon sànnil karta.
Kon yow nooy gisee ñu gisee loolu? Looy wax ñu gisee noonu?
Waaw, ñuy wax loolu mbiri politique la, xañ na ñoom ñooy wax seen xalaat, ndaxte su fekkee nga xam ne tey yow am nga candidate, candidate boobu noonu winut wala ñu rawee ko one vote wala whatever votes, then kooku noonu mu ne accidental la. Kon moom lu tax moom ki mu taxawal mënu koo defal process boobu noonu mu wine accidental? Comme moom itam win la bëggoon, moom purpose moo nekkoon win. Te foog naa ne su fekkoon ne am na njuuy njaay, IEC dinañ doon génne loolu, wala ñu defaat élection, wala ñu wax ne Omar Ceesay winut. Waaye comme IEC ñoo amee wàllu loi bi si wàllu élection, ñoom taxaw ne ñu leeral ne Omar Ceesay mooy ki nga xam ne win na élection bi. Kon loolu noonu foog naa njuuy njaay nekku si, nit itam jumuñ si carte yuñ jël pour sànnil ko Omar Ceesay, ndaxte carte yi foog naa fuñ nekkoon amul kenn ku dem mu turn upside down carte si ba gis ne Omar Ceesay mu win. Loolu njuuy njaay nekkut fa. The due process of the law was actually followed, and the people, of course, I have the backing of the people. People came out in their large number to vote for me, and that's all. You cannot call that accidental.
Ok, ba léegi tam si biir noonu rek biir Ñaamina, because am na ñu nga xam ne sax yow time bi nga taxawee xëy na the same guys yi doo wax ne ñu ngi la bëggoon a génnee pour doo nekk candidate bi, ndax yow sa de jëf def bi dina tax ñooñu ba léegi d'accord si say mbir nga foog?
Waaw, moom comme ni ma ko waxee, def bi moom dinaa ko leeral benn tey rek, defuma ko ngir politique.
Def ma ko ngir score political points. Askan bi nag, nit ki su fekkee support nga ko, jiital ko, wax ak moom, ànd ak moom dem si askan bi, ñu wax ñu dégg, ba tey Yàlla def mu win, kooku noonu tey mun a génn si di jël ay mbir di ko dugal si biir askan bi. Dëgg la, ñu bëri di leen ko rafetlu. Am na ñi nga xam ne tey supportuñ ma woon, sànni luñ ma karta, xam naa si dara, ñoom xam nañ si dara, ndaxte dafa am ñu dee ñëw si man na ma: "Omar Ceesay, man de sànni lu ma la karta. Omar Ceesay, man de supportu ma la woon, te bëgguma woon nga win, waaye with the efforts that you are doing for the people of Niamina, definitely we really appreciate it. Te lii nekk na li nga xam ne nii yow député ñëpp nga. Tey man sànni naa la, sànni lu ma la, tey suma député nga, te li nga nekk di def nii apprécier nañ ko bu baax." Doo dëgg la, am na ñu nga xam ne ñu ngi ñëw pour support ma. Maybe they are not supporting my political party, but they are supporting the effort that I am doing for the people of Niamina. They are supporting the ideas, they are supporting the initiatives that I am actually coming up with. Lii la, waaye nekkul li nga xam ne ni tey man dama ko def pour mun a am nit yi, ndaxte su ma ko doon def ngir loolu, mun naa dem si ñi nga xam ne ñoo ma sànnil karta, ma jox leen ko wala ma dugal ko si suma biir family.
Well, going back to the donation and all that, gis nañ ne time boo ko waxee si chambers yi at the National Assembly, it was not famous because even sa GDC colleagues yi sax nekkuñ di dóor table yi to show ne they are happy with the gesture. So lu tax gesture bi was not so much popular?
Well, damay wax ne su fekkee nga xam ne I can recall and I am speaking right, nekk na li nga xam ne nii si luñ ma waxal, ndaxte député yu fi jaar ci àdduna bi yëpp, Gambia fii, mënuma nettali ñëpp seen jamaano, waaye si liñ ma soon a wax, lii doon na li nga xam ne nii mostu am biir Gambie, te foog neen ne lii dafa doon li nga xam ne dama ko doon wax noonu, waaye miinu ma ko. Te balaa ma ko doon wax, gëstu naa ko, seggaat ko, xoolaat ko, study waat ko, ma xam ne lii lu mun a possible la. Demuma nag ci kenn na ko booy kaay leen wala MP si kaay leen ñu seet li nga xam ne ni loolu la ñoo war a mun a génne suñu salary, ndaxte gëm naa ne kenn ku nekk am na li nga mun a defee mbir. So man dama gëm ne nii laa mun a dimbale suma nit yi, loolu moo tax ma def ko. Kon nit yi su fekkee nga xam ne apprécier duñ ko woon ba ma ko doon wax, wala believe uñ ko woon, wala amuñ woon gëm-gëm boobu noonu, gis neen tey ma def ko, te ñooñu noonu tey ñu doon wax ne tëgguñ taabul wala kontaanuñ si woon wala gëmuñ ko woon, ñooñu ñëpp apprécier neen ko, call neen ma, congratulate neen ma si li nga xam ne nii def naa ko. Kon foog naa ne li ma dee def rek dama ko dee seggaat, te su ma ko waxee dina doon li nga xam ne ni foog naa ne dinaa ko war a mun a def.
Ndax ñoom si call boobu rek leen yem ndax, sorry.
Exactly, foofu laa bëggoon na ñëw, waaye mun ngaa laajte.
Waaw, ndax ñoom sax def neen comme li nga def, su fekkee ne dégg neen sa wax bi, parce que nit ki dem su defee lu rafet ba nga koy call di ko congratulate, foog naa ne te yow lu mu def am mun nga def lu mel noonu, ndax roy neen la si décision boobu?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, xawma kenn ku nekk lu nga def si sa boor, ndaxte this one is open announcement, one can say. Net ñeneen ñi mun nañu def secretly, ñeneen ñi mun nañu def si ron. Kenn ku nekk yaa xam naka ngaa defee sa mbir rek. Waaye man li ma wax mooy dama ko def publicly, dama ko announce. So kon foog naa ne su fekkoon nga xam ne den bëgg a use the same method or the same strategy, mënoon nañu apply method bu ma apply. Waaye am naa yaakaar ne su eggut ñaari weer salary, am na député yi ñenn si ñoom ñi nga xam ne nii ñu ngay def ñoom itam, donte waxuñ ko askan bi dégg ko, wala donte nekkul li nga xam ne nii dañ ko announce si National Assembly bi. Am naa yaakaar ne lu mu tuuti tuuti am na ñenn si ñoom ñi nga xam ne nii ñu ngay def, ndaxte ni ma ko waxee rek, coronavirus bi dafa nekk li nga xam ne ni kenn ku nekk si ñun li nga mun rek war nga koo génne nga doolelee ko askan bi, su fekkee sa loxo jot na sa gannaaw. Kon ñenn ñi si député yi am na ñu nga xam ne ñoom ëpp xaalis, am na ñu nga maa fa gën a nekk xale, am na ñu nga xam ne ni ñu ngi si yeneen business, am na ñu nga xam ne ni am neen bunti xaalis yu bari. Kon ñooñu def neen ko, defuñ ko, loolu mënuma see wax lu bari. Waaye li ma am yaakaar mooy doo mën a gis nit yi ñu ngi am coono fale tey taxawuloo pour dimbale askan bi, te fekk am nga loo leen war a mën a dimbale. Loolu mënu ma ko nangu suma xel, waxuñ ma liñ def nag, waaye gëm-gëm boobu noonu laa am ne ñoom itam lu mu ndaw ndaw am na li nga xam ne ñu ngi koy defal askan bi.
Ok, dafa am solo torop, waaye nga ne initially dama la laajte nga ne gesture bi defuloo ko yow kenn. Def nga ko yow kenn, nekkuloo ak kenn partner. Fooguloo ne lii dafa nekk a failed initiative? Because yow wax nga ko fii ne sa kàddu ne National Assembly salary bi mutu liiwut noonu and all. Fooguloo ne pour yow kenn rek nga mu nar a def embark on such an initiative will not be a failed one?
Non, doo ko oolee failure, ndaxte def nañ study bi, man ak nurse yi, ñi nga xam ne ñoo nekk nurse yi si Kudang Health Center bi. I made my consultation, I have my technical team as well. Ñii ñoo nekk ñi nga xam ne ni toog naa ak ñoom, because ba ma doon waxtaan ak ñoom, gëmaluma leen ne man maa war a génne xaalis Pour finance li nga xam ne moo nekk loolu. Waaye dama ne am na idea, idea bi mu ngi nii ci table bi, na ñu ko discuss. Naka leen foog ne leen war a mun a dimbale askan bi si biir Ñaamina fii nii tey? Na leen ñu imagine suñu amoon tey, for instance, 20,000 dollars, 50,000 dollars, naka leen mun a utiliser xaalis boobu noonu ba gis ne askan bi yëpp in one way or the other benefit neen si xaalis boobu noonu? Ñu ñëw ak idea, ñu ñëw ak discussion, ñu ñëw ak debate, waxtaan, waxtaan. At the end of the day, ñu ñëw ñu gis ne lii moo nekk li nga xam ne ni tey nit mun na koo def dimbalee ko askan bi, lii moo nekk li nga xam ne ni tey nit mun na koo def, kenn ku nekk si ñun mu jëriñoo si li nga xam ne mooy xaalis boobu noonu. Loolu moo tax we have to go in for that. So da ngaa gis ne lii nekkul li nga xam ne dafay fail, ndaxte plan neen ko, study neen ko, gëstuwaat neen ko, ñu ñëw doxal li nga xam ne ni moo nekk loolu. Kon wax naa la ne def neen présentation bi ba pare, jënd neen drugs yi, te am na li nga xam ne nii tey pledge bu nga xam ne nii free tickets yi at the end of the 2 months. Kon dinañ indi bill boobu noonu, dana nekk bill bu nga xam ne nii dama koy fay. Kon lii dafa doon li nga xam ne nii is already on process, nekkul li nga xam ne nii dafay fail ba pare, ndaxte def neen calculation bi ba pare, def neen estimation bi ba pare, te yaakaar naa ne loolu nekk na li nga xam ne dinaa ko mën a fulfill.
Waaw, léegi yow kon ka waxuloo ñi ñi ñaata nga fa dépense fu mu nekk nii, waaye affaire yi yëpp su demee su jeexee, mun ngaa wax nit ñi, di nga mun andi leeral si ñaata exactly nga spend on this?
Waaw, loolu lu mun a nekk la, parce que li ma gëm mooy ñi nga xam ne ñoo dee dem ci hôpital bi, mënumaa xam ñaata nit will be admitted in that hospital. Mun na nekk 300. Tey su ma calculé ne 200 individuals ñoom la ñu admit wala ñoo war a am free ticket foofu noonu, mu ñëw nekk 600. Kon loolu moo tax mënuma wax exactly how much am I going to spend, but the commitment I have is my 2 month salary. At the end of the day, suñ gisee ne ëpp na loolu tam, I have additional months that are going to come and I will be paid in those months. These are things that I can also come up with, with my those salaries and add it in order to satisfy the people who are there and in order to complete the promise that I give. This I can always do. So nekkul li nga xam ne ni at the end of the day, man dama mun a wax fu mu nekk ni exactly ñaata laa war a feere foofu noonu. Li ma calculer sax, at the end of the day mun na koo ëppa, ndaxte xaw ma ñaata patient ñoo war a ñëw si hôpital boobu noonu at the end of the day. Tey am na ku mun a jógee fii Kombo, nga de jël moto nga dem ba Kudang, boppa bu métti téye la, ñu ne la jaaral si hôpital bi, da ngay bokk si free ticket yi, mun ngaa dugg foofu noonu, garab yi ñu ngi available, ñu jox la si garab yi nga naan, nga dox sa yoon. Kon yooyu noonu yëpp bokk na si, and maybe you were not calculated. All those things might happen along the way. So that is why I make it as a pledge for the free ticket. As soon as the 2 months are completed, then the nurses will give me the total figure of the number of tickets that are sold, and there I will have the payment done.
So est-ce que yaa ngi consider ne support, comme nit su la buggee ñëw jàppale, wax nga fi ne xamuloo because mun naa rombal sa even sa 2 months salary bi, waaye scénario boobu noonu su happen, di nga nit su buggee ñëw jàppale la, ndax di nga ko welcome pour mu ñëw jàppale la in this initiative?
Waaw, foog naa ne kenn wartu reject benn ndimbal, ndaxte initiative bi ba mu ñëwee, announcement bi ba mu amee, présentation bi ba mu amee, ndaxte am naa ñi nga xam ne ba ñu ngi US, am naa ñu nga xam ne ñu ngi outside, ñoom itam taxaw neen pour dimbale ma, not in a form of cash, waaye ñoom li ñu taxaw pour defal ma mooy tey coronavirus bi, bagage yu nga xam ne nii yaakaar na ne nit yi war neen see mun a aare seen boppa, ak yeneen bagage yu nga xam ne nii yaakaar ne ne is workable in that hospital, ak li nga xam ne nit yi mun nañ koo jëriñoo wala patient yi mun nañ koo jëriñoo. Ñooñu contact neen ma te pare neen pour dimbale ma. Loolu yëpp, lu leen si dugal mooy gis neen ne nekk naa ndaw, gën a nekk xale, di ñëw ak initiative bii nii, ñoom am neen yaakaar ne war neen maa mun a dimbale, comme man am naa foresight boobu noonu. Lii moo tax ñoom itam ñi ngi ñëw ak support boobu noonu. So benn support duma ko reject, ndaxte ndimbal ndimbal la. Nekkul ne man rek maa war a dimbale waa Ñaamina East. Kon maa ngi oo askan bi yëpp. Yow sax soo amee li nga joxe, dinaa ko welcome, ak keneen ak keneen ak keneen. Président bi su amee lu mu joxe, dinaa ko génne, ma doolelee ko askan bi. Kon lii moo nekk li nga xam ne nii always, nekkuma woon di ko calculer along the way ba ma doon def pronouncement bi, waaye ki ñëw ak seen ndimbal itam dinaa ko appreciate, dinaa ko welcome, ndaxte askan bi ñoo koy jëriñoo at the end of the day. Nekkul ne Omar Ceesay daf koo def ci poosam.
Julde wal Omar, bu président bi ñëwee bésam day réer de. Bu ñëwee ak ndimbalam, sa bés ba du feeñ de.
Président bi,
Sa bés ba du feeñ de, ah.
Ah, baax na daal.
Non, su fekkee si wàllu politique la ñuy waxee, président bi bosam muntu def Ñaamina li nga xam ne nii dina fik nit yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Ndaxte li ma gëm mooy président bi, lépp li nga xam ne defal na ko askan bi rek, xaalis askan bi la. Ndaxte loi bi dafa wax ne Su fekkee ñu ngi fay si lempo yi, lempo bi su nekkee 100, 60 yi yëpp dafa war a dellusiwaat si askan bi. Naka la war a dellusiwaatee si askan bi? Nga dooleel leen si seen wàllu liggéey, nga defaral leen ay yoon, nga defaral leen ay school, nga defaral leen ay hôpital, nga dimbal leen si seen wàllu njàng ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, ñu am ndox. Kon président bi, lépp li nga xam ne indi na ko rek, nit yi den gëm ne seen alal la, ñoom ñoo ko moom. Kon loolu noonu amul li nga xam ne dafay supersede whatsoever that I have to do. Président su amee lu mu def is welcome, ndaxte daf ko war a def. Alal réew mi leen jël ñu dénk ko ko, mu war koo delloowaat si nit yi, ndaxte président bi su nekkee moom kenn rek la, amut xaalis bi nga xam ne nii tey mun nañu wax ne daf ko mun a jël mu jëndee ko saako maalo yu nekk di gis yëpp, bidon yi diw yu nekk di gis yëpp, wala sukkur yu nekk di gis yëpp. Su fekkee bor la, askan bi ñoo koy fay. Su fekkee ne xaalis bu ñu may la, si turi askan bi la ko ñaanee. Kon yii nii dafa doon yi nga xam ne nii you, I and everyone, lii moo nekk li nga xam ne loolu leen war a xamal nit ne nguur, ñu ñooy nguur, ñooy doxal nguur, ñooy fay nguur, te nguur liñ koy jox daf ko war a delloowaat si askan bi.
Ok, noo gisee taxawaayam si wér-gu-yaram? Parce que mu ngi wax ne ay këri fajukaay yu bëri nar nañ ko tabax si biir réew mi. So, naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu dafa des si yéene am na, yéeneem la. Yow sa yéene la, man suma yéene la. Lu ñu bëgg a gis mooy Gambia mu développe, hôpital yu baax, école yu baax, yoon yu baax, ndox mu set, lii yëpp bëgg neen koo gis. Yéene nag am ko taxul nga mun ko, ndaxte dafa des ci koom-koom bu ñooy am. Ndax koom-koomi réew mi mun na loolu wala munut ko? Ndax bor bu ñooy jël dinañu ko nangoo jox wala duñu ko mën a jox? Ndax bor bu ñooy jël dinañ ko dugal fu ñu ko war a dugal wala duñ ko fa dugal? Ndax bor bu ñooy jël, at the end of the day, génération bu war a ñëw, ndaxte ñun duñ ko fay? Ndaxte am na bor yu nga xam ne de la 30 years, in the next 40 years to come la ñuy fay bor yooyu noonu. Ndax tey man ak yow suñ jëlee bor yooyu, suñ doom yi ñëw, ndax économie bi dinañ ko develop in such a way that ñooñu dinañ ko mun a fay? Kon loolu dafa des. Président bi su ma waxee naka la yaakaaree xaalis pour mën a équipe yooyu noonu, dinaa ko déglu, te loolu dinaa ko gëstuwaat bañ egga foofu noonu rek.
Te di nga ko support?
Waaw, su fekkee li nga xam ne nii intérêt suma askan bi la ak intérêt yi Gambian si la, dinaa ko support.
All right.
Well, viewers, you are reminded that this is the Good Morning Africa program, and here with us is Omar, Honorable Omar Ceesay, and the youngest National Assembly member in the Gambia. Speaking of youngest National Assembly member, gis nañ ne recently, the vice president of the country dafa sànni ay kàddu si wàllum ndaw yi, mu ngi wax gaay ne about offloading and uploading of the food bank of the president. Waaye moom, comme nu mu nekk di insinuate rek, moo nekk ne ndaw ñi ñoom dañ lazy. Yow, as a youngest National Assembly member, yow naka nga gisee waxi vice president?
Waaw, vice président yi, man dama ñaawlu kàddu yi, te foog naa ne vice président war naa génn mu apologize, mu withdraw ak apologize ñi nga xam ne nii ñoo nekk ndawi Gambians. Ndaxte if you take a historical journey, one will always recall that during the 2016 presidential campaign, the young people were not far behind. They were in the front lane. So young people were used, young people sacrificed their life, young people fought tooth and nail to ensure that we realize this animal we call democracy in this country. So today, if the vice president, su fekkee ne moom am na place bu mel noonu, kon dama gëm ne ndaw yi ñoo ko ko jox, doomi réew mi ñoo ko ko jox. Ndaxte su fekkoon ne realize change fii, vice président bi duñ ko doon musa appoint si nguuri Yaya Jammeh. Kon vice président mun naay wax ne askan bi dooleel neen ko, ndaw ñi dooleel neen ko. Ndaxte tey soo moto bu may dawal nekk doon mostu dawal moto bu mel noonu, kon ndaw ñi ñoo ko dooleel ndax ngir place bu ñu ko jox, ngir changes bu am. Kon vice président bi su fekkee nga xam ne tey place yu mu nekk di dem, tukki bu mu nekk di def, néeg yu mu nekk di tëdda, lii yëpp dafa doon li nga xam ne dooleel ko la, te ñun ñoo ko dooleel loolu. Kon su fekkee loolu am na, man li ma foog ne la vice président bi war a def nekkul mu génn si di wax ne enu saako maalo, enu saako sukkur, wàcce diw ak yooyu noonu moo nekk liggéey bu nga xam ne nii loolu leen amal ndaw ñi. Loolu nekkul li nga xam ne nit mun na koo defend fen, ndaxte su demee tey war a lobby outsiders from the donors, tey du dem ne suñ ndaw ñi li ñu leen amal si liggéey mooy da ngeen ñaa may ay saako maalo, da ngeen ñaa may ay saako sukkur, wala da ngeen ñaa may ay diw pour ñu jox ko si ndaw ñi, ñu ebbi ko, ñu fay leen. Loolu liggéey boobu leen amal nit ñi. So one has to be very sensitive, one has to be very strategic, and one has to be very careful and guard the language that you are sending to the people that you are representing or the people that you are leading. If we are talking about job here, we are not saying loading and offloading bags of rice, sugar and oil. That's what you call job creation. Here we are talking about how, in fact, how In reality, can you have the platform established, have the avenue established? How can you equip these individuals, those who have the academic requirement, those who have the skills, and those that are without skill? How in category, individual categories, can you have these people equip their capacity, have their documents or requirements utilized, or their potential realized, and those that are without job, how can you realize that these people are involved into something and at the end of the day that will benefit them in one way or the other? This is what we mean job.
Fooguloo ne moom tamit daf ko wax rek pour xaalis bu ñoo jox foreigners yi mu dem si njiiti ñoo xam ne xale yi réew yi, ndawi réew mi? Fooguloo moom tamit foofu la dimension boobu la ko nekk di seete, instead of balaa xaalis bi boobu noonu di jël ñu ko jox other nationals, mu des si réew mi fii?
Waaw, déedéet, dafa des si nu ko waaye gisee, waaye vice président bi nekkul ki nga xam ne dafa ndaw si àdduna bi fii tey. She is the second person in command in this country. So whatever that you have to say must be within, at least to the wisdom of the people, because power is about the mind of the people. Power is about the wisdom of the people. Power is about the life of the people. So who are those individuals? Us, the ordinary citizens. So sooy wax ak askan bi, surtout ndaw ñi, war ngaa segg baat yu nga xam ne ni loolu nga war a sànni si biir réew mi fii. Ndaxte tey foreigners yi, su fekkee sax ñoom ñoo ko def, da ngay gis ne xaalis boobu benn tey dana dugg si koom-koomi réew mi. Waaye li ma nekk di wax mooy enu ak wàcce nekkul li nga xam ne ndaw ñi den ko bañ, waaye dafa des si ni nga nekk di approché ndaw ñi. Tey soo demee si quarry bi, ndaw ñi ñu ngi foofu di eb suuf, di wàcce suuf. Tey soo demee si àll bi, ndaw ñi ñu ngi foofu di uti matta di jaay. Tey soo demee si cement factory bi, ndaw ñi ñu ngi foofu di eb saako, di wàcce saako. So these are things that our young people really are really committed to do. But it depends on how you approach the young people, and it depends on how you frame your statement. So the vice president's statement is just really unfortunate.
So is it the statement, the problem here, is it moom lu mu wax, kàddu am bi moo rafetut, wala moom lu
mu wax? No, the fact of the matter is there is no job opportunity for the young people. That is the reality on the ground. Because it's a clear indication, having listened to what the vice president has to say, it's a clear indication that there is no platform, there is no avenue, there is no opportunity that is actually planned for the young people. There is no blueprint, in other words. Because the fact that the vice president is calling that a job creation, that is a clear indication that there is no proper study of the young people, there is no comprehensive plan for the young people. And
but we have seen that in 2017, so many donors dañ ñëw pour jox pledge support na the Youth Empowerment Project pour support ndaw ñi, doole ndaw ñi. Dañu waxoon ne fii sax dañoo create recreational center facility boo xam ne pour ndaw ñi la, pour ñu liggéey foofu na. Gis nañ loolu yëpp amoon na fi.
Waaw, da ngaa gis ne vice président bi, jamono yu ngay wax nii, moom moo nekkoon di Ministry of Trade and Employment. So moom war nañ koo laaj, moom war nañooy wax ba mu nekkee si ministry boobu noonu, ndax moom def na benn plan wala bàyyi na fa benn plan bi nga xam ne nii anybody who is to take over will continue with that initiative. There is no plan. The vice president is exposing herself, that telling us that she is not competent at all to handle that position. Because you were privileged and honored to handle that position, the Ministry of Trade and Employment, there is no plan made in place, there is no document in place for the young people to realize their potential, and you are promoted to be the vice president of this country. We were expecting that individual to say things that would be better. It's not just only the statement, but the reality is there is no job in place. That is the reality, and that's what actually we are experiencing in this country. And the young people cannot stand be treated in that way by our authorities. I definitely condemn the statement of the vice president, and the vice president should come out bold enough to apologize to the young people and withdraw the statement.
All right, it seems like we are running out of time. Quickly rek, we take a look at the headline making stories in our local newspapers before we continue the program proper. We have the Standard newspaper here, the Point newspaper, and of course the Foroyaa newspaper this morning. We will just quickly run through the headlines and then you find the stories in their various websites. TRRC to start monetary reparation soon. GPPA Director Tambadou removed. FTJ refutes finance minister on ratified loan claims. Jibo Cham reconciled with Marabouts. Jahankas issue stern warning against insulting tribe. Tijaniya Caliph urges fortune and perseverance. These are the main stories on the Standard newspaper. On the Point newspaper this morning is woman dies in Motorbike accident capsized December 4th. How did it all happen? Former GRTS UN radio anchor dies with COVID-19. The other story on the Point newspaper is Governor Sanneh calls for more awareness to stem spread of COVID-19. And the Foroyaa newspaper this morning, the stories there is young man shot in the arm, armed soldier and civilian detained. Active COVID-19 patient tested negative. Interview with KMC Director of Planning and Development. The other story on the Point, Foroyaa newspaper rather, is interview with Minister of Petroleum and Energy. Self-help organization celebrates 9 years tribalization in health, education, community services. The question of the day on the Foroyaa newspaper is, will the US hold presidential elections in 2020 and Gambia in 2021 if there is COVID-19 pandemic? The last story, the editorial on the Foroyaa newspaper is exemplary transparency leads to trust, more goodwill and support. Well, these are the main stories on the various newspapers. Honorable, ñu ngi tàggatoo because time bi moom daf ñu jam fa, xam nga time moom it's not a friend to human. But balaa loolu rek nga tàggatoo. What's next?
Waaw,
for you, your initiative and everything.
Yaa, waaw, maa ngi sant askan bi yëpp, di sant Eye Africa TV, di wax ne politique moom dafa nekk li nga xam ne nii, wala place suñ la ko joxee dafa nekk li nga xam ne nii sut da nga war a bàyyi li nga xam ne moo nekk askan bi nga nekk di jiite, nga bàyyi leen xel toujours ci li nga nekk di def. Kon vice président bi ak doomi réew mi yëpp, maa ngi leen a wax lépp li nga xam ne ni ñu koy def rek, na la ñu si xool li nga xam ne nii mooy askan bi ak ñi nga xam ne ñooñu leen jiite. Comme askan bi ñoo la nekk di fay, askan bi ñoo la bàyyi nga nekk foofu noonu, askan bi ñoo nangoo toppa sa gannaaw. Kon den war a bàyyi xel askan bi nga xam ne moom leen jiite, ndaxte nguur nekkul li nga xam ne dafay mujj. Gis neen fi nguur yi ñëw dem, ku fi rey nit da nga dem, ku fi reyu nit di nga dem, ku fi sàcc alal nit yi dina jeex, ku ko sàccul dina jeex. Kon toujours neen dee bàyyi xel comme yu mel noonu. Waaye vice président man su fekkee nga xam ne ñëwut apologize ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw ñi, kon man I will feel guilty that I am not representing the young people as expected.
Thank you very much. Ñu Modou.
Waaw, jërëjëf Julde, jërëjëf. Waaw, njaaraamal Omar bu baax si soxlaam yi mu bàyyi ñëw fi, am na solo bu baax. Xam naa ne nag moom, comme ni ko gars yi di waxee rek, yett na, boob na, xam na lu may wax bu baax. Su ko defee ñu ngi ko gërëm bu baax a baax, gërëm la yow tam ak ñi doon seetaan ñëpp, di leen jox di daje ëllëg ak jàmm, dinañ fi dellusiwaat ak ñeneen i xibaar, incha Allah.
All right, di leen di daje ba suba, inshallah. Thank you so much, Honorable, for coming here in the studio. Well, viewers, that brings us to the end of today's edition of Good Morning Africa program. Ba suba, inshallah, to another edition of the Good Morning Africa program. Do stay tuned for other interesting programs on our TV. Bye-bye.
Have your say.
Fellow Gambians, my government has approved a 500 million